Rahmatullahi taala wa barakaatu. Bu ma nee mbooloo mi nag, àddina bi yëpp laay woo. Diaspora bi mooy doomi Yëmbal, doomi Sénégal ak doomi africain ak fu mu manti ne ci àddina bi, ñu ngi lay oo ci lii. Lii ñu lay oo nag, fii ñu koy ootee, ñu ngi koy ootee ci turu borom dëkk bi, ànd ak autorité dëkk bi yëpp nag, ay may ak mbooleem notable yeeg ñëpp. Baye Ibra Diop moo waroon a ñëw, waaye Yàlla dafa dogal léegi mu oo sëtam yi ak jarbaatam yi ne leen demal leen ma foo leen ma nekk doy na ma. Ñu ngi defee lii nag fii ci benn souterrain. Souterrain bi c'est inédit, loolu laay wax, ndax boo xoolee jàkka ci Sénégal su dee am na souterrain, man Màkka laa ko gëjoon a gise ak Medina. Ah, loolu ñu am volonté def ko ci jan jàkk joo xam ne bii Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, ndax bi ma ne asalaamualeykum ba pare dama siy teg Laay Moxtaar Laay, wane sama identité, ndax fii laay ootee ci Yëmbal, ci jàkk joo xamee ne ji mag ñi ko jiite bari nañu, waaye ki ci gën a ràññeeku dañu naan imam Mouhamad Sakhir Gaye, mi nga xam ne Tafsir Ibrahima Mbeng moom la waxoon wax juréy ga ca moom, ki wax ne jàkk ji lan lay représenté ci àddina, ci kuréelu Seydina Limaamu ak ci àddina bi. Moo tax ñu ngi ciy oo mbooleem Sénégal, mbooleem àddina bi, mbooleem nag sunu diaspora surtout, di leen oo ci wax ne leen fii mu ne day tàmbali nañu. Li gënoon a jafe mooy tàmbali, ndax ba ñuy tàmbali sax ñu bari gëmuñu ko, waaye tàmbali nañu ba sous-sol bi egg na benn partie bi nga xamee ne ci la institut bi taxaw. Ndax nag yonent bi moom la Yàlla jàngaloon ne que nañu ut jàngukaay, nit ñi am xam-xam moo war a jiitu jàkka yi, ndax xam-xam moo war a génn ci jàkka yi. Jàkka jooju nag mag ñi defaroon nañu ko ca année yu jëkk ya, ndax 300 at jàkka ji am na ko. Waaye bi ñu demee ba 1968, góor gi Mor Marème Diop, maam Aliou Diop, góor gi Pathé Waré Diop, Baye Moussa Diop jamaak mag ñooñu, Alaaji Youssou Mbaye ak góor gi Pathé Waré ak mag ñooñu nga xam ne ñoo ëmboon dëkk bi, daal di yeesal yéene mag ña, defaraat, defar fi nag loo xam ne li jamono jooju kenn defu ko. Bi ñu demee ba 1981 it, ñoom Baye Mor eggali nañu la ñu commencé woon 68 ba imam Saxiir di ko jiite ba 2001. Imam Seydi ak imam Souleymane nekk fi ba imam Seydi bi mu laata dem, mook imam Souleymane ànd nañoo seex yooyu jox nu ndigal ci lii ñu nekk, ñu nekk ko tey. Loolu nag dafa laaj alal, ndax budget bi day avoisiner 1 milliard wala boog day ëpp 1 milliard. Am nañu it ay kilifa yoo xam ne yi te état continuité la, jàppale woon nañu ne ci lii bu ñu yeboo ñu ne am na benn doomu Yëmbal boo xam ne amoon na ko muy ministre de Amadou Hott, lijjanti loon nañu ba président bi fi nekkoon jamono jooju joxoon nañu 100 millions, waaye mayoon nañu 100 millions yoo xamee ne yi exonération taxe yi la. Loolu nag ñu ngi siy xaar di si dagaan état bi nga xamee ne Yàlla dogal ne sunuy doom lañu, ñu fonk leen, naw leen, am ci ñoom yaakaar ne dinañu defal fuuf lu ëpp li ñu état bi defaloon ca jamono yu jëkk ya, ndax seenu doxaleen la man jub jubal jubanti, jub jubal jubanti nag ci jumaa la war a jiitu. Ñooñu nag ñu ngi leen di xaar kon ci loolu, ñu dimbali ñu ci loolu, waaye dimbali ñu ci nag lu ñu mën a def leneen. 1 milliard bi sax ñu jox nu ko, ndax xaalisu contribuable boo ko joxee jàkka ja dem na sa poste contribuable ba, ndax Yàlla moom moom jàkk. Di gërëm sunu gaay yi nga xam ne ñoo nekk sama ginnaaw, muy waa COPIL bi, te président Cheikh Gallo waroon a ñëw, waaye président Gillaay a ngi nii, Cheikh Jibril ñëwul, waaye Maara ngi fi, Lat Joor Baye ay représenté maamam Ibra Diop moom itam, ak Maar Ndiaye ak Lat Joor. Wax naa ko, ñi si des ñoom ay technicien lañu, waaye nag sunu doom yi nga xam ne ñoo jàkkaarloog ñun te di fexe ba lii ñuy wax àddina bi yëpp dégg ko tey, ñoom nag ñuy suñuy technicien, ñu ngi leen di gërëm di leen sant, ndax jamono ji ñu nekk nag dafa jaadu looy wax léegi àddina bi yëpp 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 yëkk. Kon.
Ma dellu siwaat ci bi nga xamee ne gërëm nañu président de la République El Hadji Diomaye, gërëm Alaaji Ousmane Sonko mi nga xam ne mooy premier ministre, gërëm gouvernement bi, gërëm mbooleem seeni àndandoo. Waaye ñu ngi oo nag suñuy doomi dëkk ñoo xamee ne ñi nag Diomaye yaakaar na leen ba tabba leen ñu nekk ci gouvernement bi, muy Mabouba Diagne ak Alioune Sall. Waaye ñu ràññee si waat ci Seydou Diallo, ñu ràññoo si waat ci Waly Diouf Bodian ak ñeneen ñoo xam ne sax xamuñu leen te ñu dëkk ci dëkk bi te ñu jox leen ay ndomb tànk. Gaañi, ñun de yéen la ñu yaakaar ci ngeen jëlee ñu fii Yëmbal yóbbu ñu sa président, ndax bind nañu président de la République, ñu am nañu accusé de réception, bind nañu président ak premier ministre Ousmane Sonko ba am nañu accusé de réception. Li ci des daal mooy dimbali ñu rek, ndax ñun kat ku ñu puus ñu dem, ndax daanaka départ nañu. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla eggali ak jàmm. Ñun ñii ñu fekkee tijji ga, di ñaanal, di wax, di soññe it ci dans la continuité sunu mag ñi nga xamee ne gunge woon nañu si mbir mi, ku mel ni Imam Seydi Gaye te mu jiitu, ku mel ni Cheikh Bara Samb te mu jiitu, ku mel ni Djibi Ndiaye te mu jiitu, ku mel ni Baye Mbaye Ciss te mu jiitu, ak ñeneen ñu dul ñoom. Ñu ngi leen di fàttaliku, di fàttaliku nag ñi nga xamee ne tey jii ñooy sunu premier magistrat, mooy maire Bara Gaye. Taxawaayam rafet na ci lool, macha Allah, ndax keroog fii def na fi ndam loo xam ne lii ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na continuer. Am na lu mu ñu digoon nag, nga xamee ne at mu jot war nañu kaa jox, toll woon na ci 15 millions at mu ne pour ñu boo dugal ko ci liggéeyu jumaa ji. Monsieur le maire Bara, monsieur le député maire, ñu ngi lay xaar ci loolu te xam ne mu ngi ci yoon wi di ñëw, waaye départ na. Ñuy wax ne Daouda Ndiaye booba moo fi nekkoon maire ci Yeumbeul Nord, waaye Daouda kat rafetam gàcc ak taxawaayam jamono jooju gàcc gàllaam, lu Bara taxawee rek taxawee na ko. Kon ñu ngi ñaan loolu mu ñu digoon te conseil municipal ba ne at mu jot dana ca génne loo xamee ne lii dina ñëw si jumaa ji pour ñu mën a eggali jumaa ji. Loolu lay ñu ngi koy ñaan sunu doom, sunu jarbaat, sunu sët, sunu xarit, muy Babacar Daw, ndax nag léppam Yëmbal la. Kon nag moom lu mel noonu bu ñu ko jëlee teg ko ci loxoom te état di continuité, dafay ñu ne dana ñëw moom itam ni Bara Gaye taxawee woon, Daouda Ndiaye taxawee ko, incha Allah bu ëllëgee way mu mel noonu mu am ko wala mu gën leen sax way. Ñu ngi gërëm président départemental, ñu ngi gërëm sous préfet, ñu ngi gërëm monsieur le préfet, ñu ngi gërëm sunu sécurité, commissaire bi ak commissariat yi nga xam ne ñoo nu wër yëpp si jàppale gi ñu nuy jàppale. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gën a def appel ci diaspora bi. Diaspora bi, Omar Cissé Thiaw day surtout Seydina Issa la, doomi Serigne Ablaye Thiaw la. Waaye day moom su mi ne bu moom sëriñam sol lii ma sol ñëw si jàkka ji def fi visite ba ñëpp gis ko, pour mu wane ne kon la ñu doon wax gaañe sa bitim réew, loolu kat mandarga nañu ko, ndax weddi gis bokku ci. Lii nag dama naan man toujours loolu laay wax nit ñi, ku daw si ak oto si jàkka ji, romb jàkka ji di dem, gis nga léegi. Bu jëkkoon dañu naan dinañu, waaye weddi gis bokku ci, mu ngi nii gaañu ne fang, lu ne fang, lu ne fang nag kenn du ko jeex. Kon ñu ngi oo sunu diaspora une fois de plus, jaarale ko si Omar Cissé Thiaw ak fu ñu manti ne ci àddina bi, ñoom ñëpp ñu ñëw xam ne ñun Yëmbal Tiijaan la, Yëmbal Murid la, Yëmbal Laayeen la, Yëmbal Xaadir la, Yëmbal lépp la boole, doomam yëpp la boole, xamul dëkk, xamul doxandéem, ñun lépp la ñu xam. Kon ñu ngi oo mbooleem tariixa yi ñi si nekk ci réew mi foo mënti ne, di oo nag xalif généraux yi ñu joxe ndigal, ñu joxe ndigal, ndax Yëmbal kat Yëmbal la. Ku fi am ab taalube bu ne bu mbés ba xawee sa taalube xew la fi wala mu war a ñëw si yow, di nga yëg ni waa Yëmbal ñëw nañu. Kon ñu ngi leen di oo xalifa yi ñu joxe ndigal, incha Allah ñu joxe ndigal daal, ñoom ñëpp ñu indi xaalis yi, ñu defar jumaa ji mu gën a rafet, gën a jekk, gën a taaru, gën a uyu o gën a dëppoo ak ni nga xam ne ni la Yàlla bëggee bérébam. Ndax kër Yàlla suñuy salon warul rafet, kër Yàlla ñu bàyyi ko mu ñañ mu ne ñàgg.
Yàlla na gën a rafet sunuy kër. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jamaatul muslimin, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di sant te di wax ci kaddu chef de village Baye Ibrahima Diop. Tuuti naa ci waxal ka kàddoom, ndax Samba Gueye mënoon na ko def, waaye da di moom ci boppam, ci modestie am, ci générosité am, moom chef de village moo ñu tànn ñun ñi gën a ci famille bi, gën ci ndaw, mu ne nañ ko représenté ci visite de chantier bi nga xam ne moom la ñuy def tey ci jumaay Yëmbal bi. Yëf yi nag daanaka wax ji du bari, parce que dañoo bëgg a def li tubaab di wax benn image moo gën mille mots. Looloo tax ñu bëgg leen a wan fi ñu tolloo di ci liggéeyu jumaa ji. Fi ñu commencé di gën nañ ci souterrain bi léegi, Samba Gueye def na exposé foofu. Ñun tamit ñu bëgg a ñëw ci kaw wan leen fi ñu toll ak li ñu am ambition def ko ci néew yu gàtt, diir bu gàtt, incha Allah. Chef de village mu ngi gërëm dëkk bi yëpp ci fi ñu toll fi. Mu ngi ñaan tamit bu kenn tekki sa ngemb, xam ne liggéey bi fi mu nekk ñu ngi ci une phase croisière boo xam ne bi puus tuuti rek ñu mën ci julli, incha Allah. Timing bi ñu joxoon copil bi, daanaka fi mu nekk ni buñ dee seet, ñoom ils sont en avance par rapport au temps, par rapport ak réalisation yi nga xam ne moom la ñu def nii. Ba tax na appel benn rek la ñuy lancé ci turu chef de village, ni ñëpp a takkuwaat. Nous concernant particulièrement nag, te ñu yor section fundraising bi, mooy uti alal dugal ko ci jumaa ji, giseeg suñuy am di jàmm, giseeg suñuy partenaires yi nga xam ne tey ji Yàlla toj na seen xol ci defal Yàlla pour ñu yokk lépp loo xam ne lii am nañ yéene woon def ko. Ñi nga xam ne aussi teniroon nañu ay promesse ci journée de collecte nationale bi, ñu ngi leen di soñña, parce que boo jëlee engagement ci mbooloo rafet na, même boo ko mënul tenir sax, au moins nga def un petit effort. Mais jël un engagement ci mbooloo ba ñu noté que dans nos livre comptable ba tey jii chiffre bi kenn manifesté wu ko, xaw na doy waar. Ñu ngi leen di ñaan daal, képp ku ci jëloon engagement nga respecté ko. Ñi nga xam ne tamit c'est des nouveaux partenaires, ñu ngi soog a jot projet bi te yónnee nañ leen ko sur image numérique, ñu ngi leen di ñaan ngeen def kéemtalaay kàttan pour julli gi lii ñuy ñaan imam yi fi nekk nii ñoom ñëpp fekke tijji gi, ce qui veut dire lépp luy délai nañ ko compressé ba ñu julli ci jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñi may woo nag, woo naa leen léegi téléphone, ku ci mel ni Mbay Sarr Sénécar Tour, maa ngi koy woo, waxtaan ak moom léegi. Maa ngi woo Abbas Ba, wax naa ak moom, directeur général bu Aba technologie bi nekk Sodida. Ñoom ñaar ñooñu day damay réitérer sama appel ci ñoom, parce que damay gis geste yi ñuy def. Ku mel ni Ibrahima Cissé, maa ngi koy woo, jokkoon naa ak moom, il nous a promis aussi quelque chose. Ñuy remercier nag ñi nga xam ne tey ci journée bi déjà manifesté nañu. Ku ci mel ne Demba Ndiaye, dañu ko woo téléphone rek mu yónnee une tonne de ciment, le chèque est là, loolu sotti na. Gora Khouma aussi, ñu ngi woo le mouvement des transporteurs du Sénégal. Gora Khouma suñu mbokk la, suñu goro la, suñu képp la, suñu mbokk, ñoo gëmandoo Baye Laye alayhi salaatu wasalaam. Moom tamit nee na lépp lu mu am ci collaborateur dina wax ak ñoom. Ñu ngi woo aussi tonton Alassane Ndoye, ñoo bokk lebu gi. Donc ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaan jumaa ji, délai bi ñu joxoon, Yàlla ñu Yàlla may kattan, may ñu bakken ba duñu fa yegg daal di ciy julli, incha Allah. Yàlla na Yàlla, ku ci def dërëm Yàlla na ko Yàlla barkeel, ku ci def million aussi Yàlla na ko Yàlla barkeel. Ñu ngi xaar aussi ci ministre Amadou Hott bon yi nga xam ne moom la négocier woon ak Dangote, les 12 camions. Tollu nañ ci phase boo xam ne waratuñu manqué matériel. Daa alal am na fi tuuti, mais dañu bëgg def loolu benn épargne pour en cas, mais bu leneen ñëwee en apport day tax liggéey bi gën a gaaw. Ñoom déjà du main d'œuvre moo leen manqué, mais tuuti matériel pour ñu mën a sauvegarder lépp daal mu wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaw, ñuy profité foofu rek di wax ne Amadou bi mu interpellé léegi, dafa nekk ci campagne, ndax présidence africaine de la BAD la nekk. Démb rek yónnee na ma audio di ma tontu ci audio bu ma ko rendre compte ci réunion bi ñu defoon ci jàkka ji keroog ak TFM. Waaye nee na mu ngi dafa nekk ci bitim réew ci campagne, waaye mu ngi suñu disposition, nañu ko ñaanal, mu ngi naan amin. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.
Sénégal, asalaamaaleykum mbokk waa Kër Massar, asalaamaaleykum mbokk Yëmbal. Ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Ah, Maa ngi tudd Mouhamed Lamine Diouf, ingénieur des travaux en génie civil, représentant de la commission technique bi nga xamante ni moo COPIL bi moo ko coiffé sur la grande mosquée de Yeumbeul, mooy travaux yi. Voilà. Aujourd'hui dañoo ñëwoon tey pour présenter leen projet bi. Voilà, fi may wàcc nii, ñu ngi ci niveau sous-sol bi. Niveau sous-sol bi moo nekk nii, en même temps moo nekkaale la fondation, mooy bâtiment bi. Pour présenter leen projet bi nga xamante ni mooy la grande mosquée de Yeumbeul, mu ngi en phase construction pour le moment nii. Te dañoo ñëwoon pour présenter leen ko. Voilà, projet bi ñu ngi ko war a construire ci ñaari phase. Première phase, centre comme centre islamique la. La deuxième phase mooy phase prière bi nga xamante ne fa la ñu war a jullee. La boobu noonu commencé guñ ko pour le moment nii. Maa ngi ci sous-sol bi, centre islamique bi. Voilà, daanaka sous-sol bi c'est presque fini. Ñu ngi ko bâtir sur une surface de près de 420 mètres carrés. Voilà, sous-sol la, fondation bi radier la, radier général. Radier bi ñu ngi ko liggéey ci épaisseur u 50 centimètres. Voilà, avec tout ce qu'on a fait ici, mooy travaux yi nga xamante ni accomplir nañ ko. Booy xool, dafa am rampe d'accès. Rampe bi moo nekk nii, rampe d'accès bi. Voilà, mooy fi nga xamante ni voiture yi tey jii bu ñu amoon manifestation, ku ñëw ak sa oto mun nga ko dugal ci parking bi. Rampe d'accès bi fa laa taxaw nii, moom laa leen di présenter nii. Mu ngi en phase construction pour le moment nii. Finition yeeg yooyu noonu dinañ si ñëw. Voilà, sous-sol bi moo nekk nii. Booy xool, daanaka presque deux niveaux la. Am na niveau boo xamante ni mooy niveau bi gën a gudd. Niveau boobu noonu, hauteur sous plafond bi ñu ngi ko am 3 mètres. Am beneen partie bi nga xamante ni c'est presque 2 mètres, 2 mètres 20 épaisseur boobu noonu. Voilà, moo loolu noonu moo concerné woon sous-sol bi. Sous-sol bi nga xamante ni mooy moo yor centre islamique bi, mooy base de fondation bi aussi. Voilà, fii nii ay attente escalier la. Fii mooy escalier bi, fii lañ ko war a ériger pour monter en haut. Voilà, fii am na benn. De l'autre bout aussi yaa na am na beneen fa beneen escalier boo xamante ni fa la ñuy jaar pour mën a accéder niveau RDC bi. Aussi créé nañ fi système de collecte d'eau, moo nekk regard yi nga xamante ni ndox bu wàccee fii, soit eau pluviale wala eau yi nga xamante ni dañ koy utiliser. Voilà, defar nañ système boo xamante ni dinañ ko mën a dajale ci benn, dajale ko ci benn regard bu gën a large pour def pompage bi pour génnee ko sous-sol bi. En somme, en quelque sorte, c'était ça sous-sol bi. Voilà, partie sous-sol bi moom daanaka c'est presque presque atteint pour le moment. Xam naa dañuy yéeg ci kaw pour présenter leen niveau RDC bi, voilà, ak ce qui se suit quoi. Voilà, boo xoolee ni décor bi derrière moi, sama ginnaaw, mooy partie rez-de-chaussée bi. Foofu lañ toll pour le moment. Instant bi nii ñu ngi ci travaux yi. Pour le moment dañoo nekk di ko, comment dirais-je, defar coffrage yi, étaiement bi pour recevoir dal bi, dalu hors sous kii bi, rez-de-chaussée bi. Voilà, en ce moment ni RDC bi moo nekk nii sama kanam, moom lañ leen di présenter. Rez-de-chaussée bi nag espace prière la, espace bu ñu mën a jullee, boo xamante ni moom la jumaa ji préféré ñu def ko zone la boo xamante ni dañ fay def prière. Moo nekk nii avec l'entreprise bi nga xamante ni moom lañ collaboré, muy EAS. Ngeen xoolee, moom laa sol gilet bi nii, seen moom lañ àndal ci liggéey bi, moo nekk nii. Voilà, rez-de-chaussée bi moom ngeen am ni. Ñu ngi nii, teg nañ les éléments, les armatures, les poutres. Poutres dafay am ay poutres noyées, du moins retombées, ay retombées lay am du moins. Voilà, mooy accomplir dal bi pour ñu buñ ko couler, buñ defalee liggéey bi yëpp. Voilà, on va continuer. Ci fàttali, R+4 la, maanaam centre islamique bi six niveau la, six niveau lay nekk. Voilà, Sous-sol bi RDC, étage 1, étage 2, étage 3 ak étage 4. Voilà, daanaka centre islamique bi loolu la. Étage bu nekk nag am na li nga xamante ni moom lañ défini, bien défini pour def ko fa. Am na salle de ay école mooy deux derniers niveaux yi. Voilà, am na zone par troisième bi, première bi, non, première ak deuxième ñoo fay nekk daanaka. Voilà, en quelque sorte loolu la. Deuxième phase bi peut-être bu fi pare, après on va entamer la deuxième phase, ànd ceeg EAS, entreprise Amadou Sow, ñoom nga xamante ñoom lañ àndal ci liggéey bi. Voilà, en quelque sorte, en résumé, c'était ça le projet. Waaw, di jaajëfal ñëpp.